Kon ndeke booy déeyaaleeg suñu borom, yaa ngi taseeg moom. Muy ñaar. Beneen bi mooy wa zikru liqaaun. Soo toogee di jàng alquran, yaa ngi taseeg sa borom. Soo toogee di wird sa wasifa, yaa ngi taseeg sa borom. Soo dee laazim, yaa ngi taseeg sa borom. Soo dee zikru asril jumaati, yaa ngi taseeg sa borom. Soo dee toog dugg sa xalwa di zikkar say ismullah al azam ya ñu la jox ndigal nag, ya ñu la jox ndigal. Waaw, taalibe yi, zikkar bi bari na de, waaye xaw ma fuñ ko jëlee, fuñ ko jànge. Taalibe Cheikh sëñ Babacar daana wax: yem leen ci laazim suba, laazim ngoon, takfi li taalibiha min al manafii fi dunya wa uxraahu. Waaye zikkar rek, zikkar rek ba xëy rek daal di yenu say bakkan, say dàll rek. Waaw, Cheikh Alxaaji Mansour radiyallahu anhu daana wax ni zikkar te amoo ci ndigal ngir bëgg tur wala dara dina jur ñett. Ndaw loo xam ni dana bëgg a jënd mbëru ndékki mu të ko, muy wër di yalwaan rek, ku ko gis sarax ko, wala gaaw a dee, te boobu moo ci noppal sax, wala nag yor say sagar dof complètement. Loolu ñun am nañ ci ay tajriba, gis nañ ñu ko doon def, tëju rek talaasim yi rek di laal rek. Ana ñu tey boo leen gisee ci mbedd mi yaramu neen, ndeysaan, la hawla wala quwwata. Kon zikkar bi ñuy wax te mu taseeg sa borom, nga dugg xelwa am ci ndigal ñu jox la ko, nga ciy jaamu sa borom ci ngir Yàlla nag te tur taxul, man nga koo am foofu. Moo tax moom Alxaaji Mansour daan wax la. Moo tax suñu papa, suñu sëriñ, suñu xalif général des Tidianes, sëriñ Babacar Alxaaji Mansour, ñu ngi koy nuyoog nuyu njabootu Cheikh Alxaaji Malick yëpp. Te njaboot Cheikh Alxaaji Malick, man su ma ko waxee rek mooy maam Cheikh Alxaaji Omar ak njabootam, ndax ñoom benn lañu. Man loolu rek laa xam, man loolu maam Cheikh Alxaaji Omar maam moo doy taawam, njabootam yëpp alhamdulillah. Nee na ngeen waxtaan rek, jàngale diine ci asfiyaa yi, waaye bu ma leen dégg mukk ngeen wax fa benn secret. Wax na dëgg, secret kenn du ko wax. Secret soo ko waxee tuddatul secret di. Wa sirru faktumuhu wala tantiq bihi inna zujaajata kasruha laa yusxabu. Wa sirru secret faktumhu, nanga ko nëbb, laa tantiq bihi, bul ko wax. Inna zujaajata biteel kasruha bu xasee ba damm, laa yusxabu, mënatuñ koo ŋànk, mënatuñ koo jàng, mënatuñ koo defar, sànni rek. Usine ba kañ beneen butéel lay defar, mais du bi toj. Jàngaatoon nañu tamit ca Bushra, ñu ngi ñaanal sëñ Habib, di ko ziyaara bu baax, sëñ Habib bu sëñ Ahmad Ndiaye Abdou, di nuyu waa Kaolack yépp, waa Bushra. Cheikh Mouhamadul Habib jàngaloon nañu ci laamiya ba, laamiyat imaamu Taxraai radiyallahu anhu, muy asaalatu ra'yi ba saanat ni an il xatali, wala boog la wa xilyatul fadli daanat ni la dal atali. Am na benn bëyit bu nekk ca fin ba, mu ni: wa yaa xabiiran ala al asraari muttalian usmut, bi maanaa uskut, fa fi samti wala fa fi sumti, waaye fa fi samti mooy moo gën a siiw, samti moo gën a siiw. Man jaatun min azalali. Nee na yaa xabiiran, yow mi dem ba jàng lasraar. Waaw, kon kay ki ko jàngul waxuñu ko de. Ki jàngul lasraar yor ay tiiram di wax rek, kooku kenn waxul ak moom, lu ko dal moo toñ boppam. Waaye wayaa xabiiran, yow mi jàng ba xam alal asraar yi ci mbuut, rawatina mbuuti tariqa bi, muttalian, leer na la ba dara loo ci def noonu la, usmut, na nga noppi. Fa xamal ni fi samti, ci noppi, man jaatun mooy mucc mina zalali, ci tarxiis, mooy dof wala doo am loo jëndee ndékki wala gaaw a dee, mina zalali. Ay mbokk yi, WhatsApp bi lu nekk, boo defee lii am lii, soo defee lii def lii, surtout taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif el Hasani, bu góor beeg bu jigéen bi, bu mag beeg bu ndaw bi, yow lan mooy sa yoon ci talsam bu ñu bàyyi ci WhatsApp nga koy jël di ko partager? Li la Cheikh jox doy na. Xanaa li maam Cheikh Alxaaji Omar waxoon leerul: anaxtu, yësal naa rijlayya, sama ñaari tànk yi, li zil jalaali, ci kanamu Yàlla. Ñu ni ko li kan? Mu ni ilaa jawharatil kamaali, ngir jawhara bi ma Cheikh bàyyee. Kon mbokk yi, ngeen bàyyi xel, taalibe Cheikh du n'importe qui. Bu leen def fu ngeen jëlee ci WhatsApp bi rek jëfandikoo, bu leen def loolu, parce que ñi koy joxe ci WhatsApp bi xamu leen ndax am nañu ndigalu joxe. Li lasaraar kenn du ko tasaare.
Kon ngeen bàyyi ko xel, yéen sama mbokki taalibe cheikh yi, thème bi yéen a ko moom tey, yéen a ko gën a moom nag.